Tabaarakallaahu, kenn du am or di ko bàyyi di jàpp ci xeer. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu yor principe la. Waaw, kon mooy or. Yéefar ya lañu yor nag xeer la, ndax ay caaxaan la. Waaw, bi nga xam ne ki doon jiite waxee na noonu, qul yaa ayyuhal kaafiruun la doon tari, fu laa nekkoon rek mu dindi ko. Ci noonu nag la Yàlla subhaanahu wa taala indee yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu solata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun. Nee na léegi daal lu ci waay mën a naan, na fexe ba buy julli na ànd ak sagoom. Kon étape boobu dina tax ñu wàññi li ñuy naan, dina tax ñuy def effort ci saa yi ñuy julli ñu ànd ak seen sago. Te lool nag ku ko bëgg a man, ku ko bëgg a organiser moom doo naan bëccëg. Kon Yàlla bàyyi leen ci étape boobu bañ miin ko. Kon ci contexte boobu ci la Yàlla waxe ne waxtu yu julli juróom yi na ngeen di fexe bay ànd ak seen sago. Contexte ba Abdurahman Ibnu Awfu invité ñenn ci saxaaba yi, defal leen ñam ñu lekk ba noppi, mu jox leen sàngara ñu naan, am kuy jiite jullik timis war a tari qul yaa ayyuhal kaafiruun, fu laa nekkoon rek mu dindi ko, nekk fa naan ay abudu ma taabuduuna ak wa antum aabiduna ma abud. Waaye ba léegi aaya bi araamal sàngara définitivement, moom itam ci contexte la wàcce. Contexte bi mooy ku ñuy wax Utbaan Ibnu Malik. Utbaan Ibnu Malik noonu la tudd. Moom itam dafa mas a invité ñenn ci saxaaba yi ñam. Saxaaba yooyu mu invité woon, ki ñuy wax Saad Ibnu Abi Waqaas ca la bokkoon. Mu invité leen nag ñu lekk ba suur, daal di naan sàngara. Ba ñu naanee sàngara, te arab yi da tàmmoon nañ saa yu ñu kontaanee rek commencé di inventer ay way, ay poème, commencé di composer ay poème. Ci noonu nag ñuy composer ay poème yoo xam ne dañ ciy xasante, maanaam tribu yi, askan yi, waaso yi, askan bu nekk di xas sa moroom, ñuy xasante ci wàllu xeet, di xasante ci wàllu xeet ba mu jur violence, ñuy dóorante ba am kuñ ca xaañ ba blessé ko ci bopp. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yëg loolu. Ba mu yëgee loolu ca la ñaan ñaanam gu rëy ga ne allahumma, déedéet, Seydina Umar, Seydina Umar moo ñaan ñaan gu rëy ga ne allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shafiya. Waaw, kon dañoo naan sàngara, commencé di composer ay poème, poème yoo xam ne way yoo xam ne abyaat yoo xam ne ña ngi koy xasante, xasante boo xam ne ci diggante ay tribu la, ay giir, ay xeet, ay askan. Bañu xasante mu jur violence, am kuñ ca blessé ci bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ko, jaaxle. Seydina Omar moom itam kenn demul mu des ci wàlluk jaaxle. Ca la waxe ne allahumma, moom Seydina Omar moo wax allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shafiya. Ay waay yow Yàlla, indil ñu solution définitive ci sàngara waay. Yàlla daal di wàcce aaya ba ca Maida, muy innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Waaw, innama yuridu shaytaan an yuqica baynakum al adawa wal bagda wa yasuddakum an dikrillahi wa an alsolaa fa hal antum muntahuun. Waaw, bam ne fa hal antum muntahuun rek, ñoom itam ñu wane ne ñu dégg ndigal lañ. Ca lañ waxe ne intahayna yaa rabb, intahayna yaa rabb. Mu ne seytaane dafay indi sàngara ngir rek man leena caaxaanloo ba ngeen fàtte borom bi, man leen a caaxaanloo, man leen a divertir ba ngeen fàtte borom bi, fàtte tudd Yàlla, di leen caaxaanloo ba ngeen fàtte julli. Moo du ngeen ko bàyyi? Ñu ne kon kay bàyyi nañ ko. Waaw.
Innama yuridu shaytaan an yuqia baynakum al adawa wal bagda. Shaytaan day dëgg ci sàngara, fexe ba féewale leen. Wa yasuddakum an dikrillahi wa an solaa, fexe ba fàtteloo leen Yàlla, du ngeen ko tudd, fexe ba fàtteloo leen julli. Kon nag fa hal antum muntahun, moo lii moom jaaduwut ngeen bàyyi ko? Ñu ne ko aha kay, jaadu na moos ñu bàyyi ko de. Waaw, ndax luy féewale nit, di dox diggante nit keeg tudd Yàlla, di dox diggante nit keeg julli, dëgg-dëgg loolu njariñ nekku ci nag. Ñoom ñëpp ñu daal di bàyyi ndeysaan. Dañuy wax ne innamal xamru wal maysir ba aaya ba jeex day, ba mu wàccee jour boobu, mbégte mi mu juróon tax na ba feet gu mag la doonoon. Waaw, boo defee kon nag sàngara mooy lépp luy tàqale nit ki ak xelam rek. Moo xam ci raisin lañ ko defee, moo xam ci ay tàndarma, moo xam ci ay palme, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy fóon la, moo xam lu ñuy tux la, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy pikiiroo la, nuñ ko mën a utiliser rek xaraam na. Moo tax maliki yoon yi, baadul malikiya, nga xam ne madhab Malik moom, comme li ñuy wax mabniyun alal ixtiyaati baada dalil, al ixtiyaatu baada dalil. Waaw, moo tax mu ne al madhabul maliki mabniyun ala al ixtiyaati baada dalil. Ak nag buntu saddu daria, nga xam ne lu ca nekk moom la gën a wóor rek la Malik di xool. Moo tax ñenn ci maliki yi ñoom dañ ne ku naan sàngara, donte benn taqiitu pusa la, maanaam da nga jël pusa dugal ko ci ndoxu sàngara, lay tooy ca pusa ba nga muuc ko, dañ laa war a géttan, dañ laa war a géttan géttanu ku naan sàngara. Loolu doy waar la. Kon sàngara ay mefe rek la feese ci àdduna ak ci diine nag. Waaw, ci àdduna ak ci diine. Ndax bu dee ci diine, day indi ay xuloo ak xeex ak i violence. Mën naa tax nit ki sax ay mbokkam ber ko, wala moom mu beru ay mbokkam, du bëggati kenn kenn kenn. Mën na nekk source de conflit moom sàngara. Waaw, bu dee ci wàllu diine itam, mën naa jural nit ki mu sàggane tudd Yàlla, mën naa jural nit ki muy sàggane julli, te julli ak tudd Yàlla ñoo dajale yiw yépp. Waaw, sàngara itam mën naa fekk nit ku baaxoon, ku lewetoon, mu jural ko mu doon nit ku yées a yées a yées. Day soppi jikkoy nit daal, muy xas kum daawul xas, am baat yoo xam ne daana am kersa sax fuñ ko masaana tudde mu dem, moom mooy far di ko tudd léegi. Moo tax ku ñuy wax Ibnu Abi Dunya nee na dafa mas a romb benn naankat, naankat ba di gaanuwaay, di tuur ndox, maanaam di uriner, jël urine ya, muy jël ndox mu sobe moomu di bàyyikoo ci moom, mu cey commencé di galax ndikoo ka sëlmoo ka sarax ndiko, maanaam di def ni kiy jàpp di def, di wax naan: "Alhamdulillahi alladi jaala al islaama nuura wal maa tahura." Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jël islaam def ko muy leer, jël ndox def ko muy lu laab, te moo ne sax du ndox waaye ay gaanuwaay la. Ngeen baal ñu ci kàddu gi. Kon mbokk yi, sàngara ngoog. Kañ lañ ko xaraamal? Ñi ngi ko araamal ci ñeenteelu at bi ci gàddaay gi, ginnaaw ghazwatul Ahzab. Ghazwatul Ahzab ba mu jàllee bañ teg ci ay fan yu néew rek lañu ko xaraamal. Xikma bi nga xam ne maanaam li waral Yàlla bi mu koy xaraamal mu suivre une démarche progressive, mooy arab yi dañu tàmmoon a naan sàngara, miin ko ba nga xam ne dafa meloon ne habitude ci ñoom. Mu xam ne su leen ko aayee ndoo benn yoon rek dana metti ci ñoom. Moo tax Yàlla ne: "Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra." Waaw, Yàlla dafa bëgg ak jàppandil waaye bëggu leen a indil lu leen di jafeñal. Moo tax mu xaraamale ko noonu ci étape yooyu ngir yërmande. Jibril alayhi salaatu wassalaam mas na wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi sant Jaafar. Kon Yàlla moo yónni Jibril jox ko kàdduy cant, ne ko nang ma ko waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko man Yàlla maa ngi sant Jaafar.
Jibril ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: Yàllaa ma yóbbante ci yow de kàdduy cant yoo xam ne da koo jaarale ci yow jëme ko ci Jaafar, ngir ñeenti mbir la ko sante. Ñeenti mbir yooyu, benn bi mooy Jaafar mësta naan sàngara, mësta jaamu xërëm, mësta njaalo, mësta wax lu dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Jaafar ne ko: yow de, Yàlla bég na ci yow ba yónni na Jibril ci man di ma yóbbante kàdduy cant yu jëm ci yow ndax ñeenti jikko yu baax yi nekk ci yow. Jaafar ne ko: xoolal saxaaba yi ak ni ñu amee woon modestie, ni ñu modeste woon, ndax seenu mbaax sax daawuñ bëgg mu siiw. Waxoon naa leen ko benn bis, ne woon naa leen nitu Yàlla dëgg dëgg ñaare luy niru bàkkaar ñu xamal ko ko, maanaam ñu xamal ko bàkkaar moo gën a woyof ci moom ñu xamal ko jaamu Yàlla. Waaw, nitu Yàlla yi dëgg, ndax lan? Bu ñu leen xamalee bàkkaar, kooku c'est pas méchant, day tax rek ñu gën a xeebaat seen bopp, gën a góorgóorluwaat. Mais bu ñu leen xamalee ay yiw rek, mën na leen a jural gis seen bopp. Moo tax am na ñoo xam ne sax société bi waxal leen ak mooy Yàlla moo leen dàqal sax ñu leen di waxal yiw. Moo tax Jaafar wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wallahi, lii bu Yàlla yónni wutoon Jibril ci yow xamal la ko, kon duma la ko mas a egge. Ñeenti jikko yi, ñeenti mbaax yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw yow Jaafar, leeral ma lu tax nag ñeenti yii musoo koo def. Sàngara, même bi muy dagan, nangu woo ko woon naan, nangu woo woon jaamu xërëm, nangu woo njaalo, nangu woo wax lu dul dëgg. Lu tax? Jaafar ne ko: sàngara de, li tax ma seexlu ko mooy damaa xam ne li ëpp solo ci li Yàlla may doomu aadama bokk na ci xel, te sàngara day faagaagal xel, day tàqale nit ak xelam, da koy rendre mu illucide, te man bëgguma ñàkk xel, dama bëgg rek di dund di ànd ak sama sago. Muy benn. Ñaareel bi mooy musuma jaamu xërëm, ndax temps dafa cher. Temps nag loo koy passé day nekk lu lay jural ay njariñ wala mu lay dàqal lor, te jaamu xërëm nag, wax dëgg Yàlla, njariñ nekku ci, bal sax dafay lore, te xërëm yi mënuñoo jariñ kenn, mënuñoo lor kenn. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, lu tax musoo njaalo? Mu ne li tax musuma njaalo mooy bu ma doon njaalo, ku ma koy seqal? Doomu jàmbur wala rakku jàmbur wala magu jàmbur wala soxna si jàmbur, te man bugguma nag ku ko seq ak sama doom wala sama rakk wala sama mag wala sama soxna. Lu may bañal sama njaboot nag, dëgg-dëgg duma ko yéene njabootu jàmbur. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñeenteel bi mooy musuma wax lu dul dëgg. Li ko waral mooy dama xam ne wax lu dul dëgg ndam nekku ci, gàcce rekk ci nekk, te luy waral gàcce nag man dama koy daw. Jeex na. Kon li ma bëgg a wax mooy Yàlla bañ na naan sàngara, waaye bëgg na kii moytu naan sàngara, ba tax na sax mu yónnee di nuyulu ak di santlu ki nga xam ne moo bàyyi woon naan sàngara, même ba ko islaam di daganal sax moom nanguwu ko woon a consommer, muy Jaafar. Moo tax jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, mu ne Yàlla subhaanahu wa taala rëbb na ci sàngara 10 mbir. Rëbb na usine ba koy liggéey, rëbb na itam ñay liggéey ca usine ba, rëbb na itam ki koy naan, rëbb na ki koy yanu, rëbb na itam oto bañ koy sëf, rëbb na ki nga xam ne moo koy jox ay nit ñu koy naan, di ko jëndal nit. Ñi naan sàngara nee nag dañuy tawee seen biir. Bu ab naankat ñëwee sulaar comme ñoom, bu dëkk bi xawee naqari ba amul lu mu jënd sax, lu mu jëndee ñu paye ko. Ñiy tux itam gisoo ni ñuy laabire, dañuy abalante mego. Waaw, waaye nag kuy jëndal nit sàngara mu koy naan ku ne, wala ngay jënd di ko ca may, di ko xellil, yow rëbb nañ la. Rëbb nañ itam ki koy jaay, rëbb nañ kiy lekk njëgga, rëbb nañ itam ki nga xam ne moo koy jënd ak kiñ koy jëndal. Waaw, ñi ñëpp rëbb nañ leen. Loola itam lu jara bàyyi xel la, lu jara mooy la, ndax ku Yàlla rëbb kat, ku Yàlla rëbb mooy ku Yàlla dul yërëm, te ñun ñëpp nag yërmande Yàlla moo ñu mën jàllale, pas suñuy jëf. Waaw.
Jëlee nañ ci Umar radiyallahu anhuma, Ibnu Umar, Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man shariba alxamra lam tuqbal lahu salatun 40 sabaxa, fa in taaba taaba allahu alayhi, wa in caawadaha lam tuqbal lahu salatun xatta karraraha thalathan, thumma qaal: wa in caada fi rrabica thumma taaba lam yatubi allahu alayhi wa gadiba alayhi wa saqaahu min alxabaal. Qiila: aya Abdurrahman, ma nahru alxabaal? Qaala: nahrun yajri min sadiidi ahli nnaar. Kon jëlee nañ ci Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku naan sàngara di nga toog 40 jours, 40 fan yoo xam ne loo julli Yàlla du ko nangu, loo julli Yàlla du ko nangu. Ah waaw, ñu ne waaw, bu 40 jours yi matee su bàyyee nag? Ñu ne ah, su 40 jours yi matee bu tuubee, Yàlla jéggal ko, commencé waat di nangu ay julleem. Waaye su delluwaatee naanaat, Yàlla bloqué waat ko, suspendre ko 40 jours yoo xam ne lu mu julleeti Yàlla du ko nangu. Ñu ne waaw, bu tuubee nag, bu bàyyee, bu 40 jours yi matee, ñaareelu deuxième 40 jours yi, ñu ne su tuubee Yàlla jéggal ko. Ñu ne waaw, su ca delluwaatee nag? Ñu ne su ñàkkee jom delluwaat ca, Yàlla suspendraat ko 40 jours yoo xam ne lu mu julli Yàlla du ko nangu. Ñu ne waaw, ñeenteelu 40 fan yi wala ñetteelu 40 fan yi, troisième 40 jours yi, su matee nag? Ñu ne su matee ñu lever suspension bi, ñu dindi liñ ko suspendre woon. Ñu ne waaw, su ñàkkee jom nag delluwaat ca ñeenteelu yoon? Ñu ne su ca delluwaatee ñeenteelu yoon nag, Yàlla daal di koy radier. Duñ ko suspendre, mais dañ koy radier, dañ koy dàq carrément ci lislaam. Su tuubee, Yàlla du ko tuuba, du ko jéggalati. Te bu yomal xiyaamee, Yàlla dina ko naanal ci benn dex bu ñu tudde nahrul xabaal. Ñu ne waaw, luy nahrul xabaal? Laaj ko Abdurrahman, ne ko: yaa aba Abdurrahman, lan mooy nahrul xabaal? Waaw, mu ne benn dex la boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci dëtt yay génne ca waa safara. Waa safara, bu leen safara lakkee ba seen yaram yi di génne dëtt, dëtt boobu day am fu muy dajaloo ba nekk fak dex. Dex googu la ñuy tuddee nahrul xabaal. Ña daan naan sàngara, ci dëtt yooyu la ñuy naan, dëtt yooyu la ñuy naan. Kon daal, képp kuy naan sàngara, jàppal ne boo ko naanee, suspendre nañ la ci lislaam 40 jours yoo xam ne dañ lay suspendre ci lislaam. Bu 40 jours yi matee, ñu ba fekk nga tuub nag laa wax de, ñu lever suspension bi. Boo ci delluwaatee, ñu suspendraat la yeneen 40 jours. 40 jours yi, boo tuubee, bu matee, ñu lever suspension bi. Nga delluwaat ci, ñu suspendraat la pour une troisième fois. Waaw, troisième fois boobu nag mooy sa dernière chance. Muy lan? Bu 40 jours yi matee, boo tuubee, ñu lever suspension bi. Mais buñ ko lever, nga delluwaat ci quatrième fois ba, kooku moom kenn du la suspendre, mais dañ lay radier, dañ lay génne ci lislaam, kenn du la jéggalati. Te bu yomal qiyaamee di nga bokk ci ñay naan nahrul xabaal, muy dex googu nga xam ne tabaarakallahu dëtt yi bàyyikoo ci waa safara moo fay daje ca dex googu, foofa ngay naan. Mbokk yi, kon sàngara ngoog day yàq société, day yàq économie, day yàq diine, day yàq jikko. Nañu bokk bàyyi ko. Ñi ko musta naan, Yàlla na continuer di nekk seen kumpa. Ñi ko doon xalaat, Yàlla na Yàlla génne leen ci xalaat bi. Ah, ñi koy naan, Yàlla na leen ko Yàlla bàyyiloo. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.